A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seyxuna Seex Saalix Mbàkke. Mbokk yi, gannaaw ba nu leen nuyu, leen ziyaar te leen balaq, leen balaq, fas yéene àndaat ak yéen ci njàngaleem sëriñ bi, téereem sëriñ Alxaaji Mbàkke bii mu tuddee Waxi Borom Tuubaa. Waxi sëriñ bi ci ñu ko topp. Sëriñ bi nee na ñi ànd ak man ñaar leen ba ñett. Am na ci ñoo xam ne pàgguteef moo ma booleeg ñoom, am na ñoo xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom. Ñi nga xam ne nag cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ma sunu Borom subhaanahu wa taala nee dinaa la wàccee kaw suuf nga doon jëwriñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëkk bind mbindeef yi la ma booleeg ñoom. Mu ne ñoom it de ba ñëwee jóguñu ca la ma bëgg benn yoon, moo tax noppal nañ ma, sagal nañ ma. Niñ ma noppalee mooy bu yawmal xiyaamee duma leen fóot ndax taquñu. Liñ ma sagalee mooy yawmal xiyaam ku fa gënu nit yaa fa gën. Ñi nga xam ne pàgguteef moo ma boole ñoom ñaari xaaj lañ. Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man di wut lu baax ci seen bët teggikuwuñ ci man benn yoon bañ am ko, ñooñi de noppal nañ ma, waaye xaaj bu njëkk bi moo ma leen gënal. Beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man ngir lu baax, waaye dañoo xool leneen ba loola muur seeni bët ñu topp ko. Ñooñu kat bu ëllëgee li ma sunu borom may ci ay doon ndox ak saabu fóot leen ba ñu set, maanaam des na leen fóot, wér na lool. Kon Yàlla ñu saxal ci boppam, bañ na ko jàkk rek, bañ ko boole dara. Sëriñ bi mat naa wax ca Jolof, sëriñ Fadlu ak sëriñ Masamba ak sëriñ Mor Roqee Buso, ne leen man mii de duma bàyyi kenn, man mii duma magi kenn, man mii duma nijaayi kenn. Li may wax day jaay, ku jébbul rek moo ko moom. Kon Yàlla ñu saxal ci ak taalibe, ndax sëñ Fall doom la ci moom, kii nijaay la ci moom, kii mag la ci moom. Moo tax booy leen woo leen ñoom ñëpp leen ko leeral. Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi nee na taalibe yi ñeenti xaaj lañ. Ko ki aju ci man di jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala, di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, kooku buy faatu tàbbi àjjana, defu ko xisaab ci àdduna ak àllaaxira. Ñaareel bi mooy ki aju ci man di jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala te duma liggéeyal, kooku ci fen wu nëbbu la nekk. Ñetteel bi mooy ki aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala, kooku danañ ko xisaab ci àdduna waaye def ko xisaab ëllëg. Ñeenteel bi mooy ki aju ci man du ma liggéeyal, du jaamu sunu Borom, kooku jotewu ma ak moom daray àdduna ak daray àllaaxira. Wér na lool.